Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum Jàmmaarloo TV, ñu leen di nuyu di leen ziara, seen xarit Ndiaga Star. Waa tey combat bi nga xamante ni moo doxoon ci diggante Tapha Tine ak Balla Gaye numéro 2, mu nekkoon combat boo xamante ni ñu ngi ko doon waaj ay weer weer weer, di ko waaj di ko waaj ba tey Yàlla dogal mu am le 21 juillet ci arène nationale. Baye Ndiaye moo ko tëggoon, ànd ceeg waa Alburax. Combat yi nag Baye Ndiaye, gars yi nañ ngay jàpp si ticket di ko wàññi, ticket yi seer na trop trop, mais gars yi dañuy taxaw def taxaw seetlu quoi ci combat Balla Gaye 2 ak Tapha Tine. Man dama doon dew moo ne sax quoi, parce que dama jàppoon xo dama ñàkk tooy xepp nii sax, mais aw ma jot sa nekk fii di sangu di genre pour parce que automatiquement ma war a def vidéo, parce que dama seetaan làmb ji, mais dama ci gis loo xamante nii bawal bawal yi dañoo war a yeewu, dañoo war a yeewu bu baax a baax a baax a baax. Xoolal ba Tapha Tine dynamique de victoire yi mu nekkoon, xoolal Eumeu Sène coup bi mu dóor Tapha Tine, Tapha Tine résisté ko dem ardo ñëw, Eumeu Sène jël tànku Tapha Tine, teewul tamit Tapha Tine da ko daan. Toujours Balla Gaye 2 suy bëreeg Tapha Tine da koy njëkk a pare. Ci côté ñaan, Balla Gaye day gën a pare ñaan te mooy gën a financé ci ñaan par rapport ak Tapha Tine. Tapha Tine sax buy bëreeg Balla Gaye ñu jàpp ko ci gàllaaj. Waxuma ko nag pour salteel wala disant, parce que suñu bët lañ yor du xool, ñun faraluñ ci kenn, ñoom ñaar lañ yamale, que le meilleur gagne. Parce que man mënuma comprendre, est-ce que xam nga Tapha Tine bi muy bëreeg Eumeu Sène, bi ko Eumeu Sène dóoree mu dem ardo ñëw, coup bi Eumeu Sène jël ci Tapha Tine moo tax mu songu jaayu dem songu Tapha Tine, songu ba loolu fekk ko ci, donte songu bi baaxoon na, mais boobu na songu jóge ci combat bi dong la Eumeu Sène gisoon, parce que coup bi mu jël dafa am doole. Tapha Tine mbër ëpp ko doole ci làmb ji, toll na ni gaay, mat na ni gaay. Tapha Tine làmb ji bi ma ko seetaanee benn coup laa ci gis mu dóor, benn coup laa ci gis mu dóor, dafa ko Balla Gaye dóor ko, Balla si ci pare na ci dóor yi. Coup yi ko Balla Gaye dóor yépp, kan moo ci gis bu Tapha Tine fayu? Tapha Tine ban dóor la dóor buy def impact ci Balla Gaye numéro 2? Balla Gaye moo dóor, moo manœuvrer, moo daan. Ndax lan loolu? Pourquoi pas loolu Tapha Tine? Tapha Tine da ginnaawam am na staff, am na entourage, mais côté ñaan financièrement dafa des ci sa combat ak Balla Gaye numéro 2. Ba pare déplacement bi nga war a def ci sa combat ak Balla Gaye defoo ko, da nga taxaw benn place, avancé nga ci kawam gaa, mais taxaw benn place bi ci axe surface Balla Gaye numéro 2 la, ci pied bi Balla Gaye numéro 2 ak pied bi ngay teg yow waroo dox avancé ci digg bi, latéral nga war a demee, gauche wala droite, parce que loolu dafa arrangé Balla Gaye numéro 2. Dafa il faut nga xoolaat bu baax booy jël combat bu toll noonu. Li ma ci gën a metti nag ci combat bi, parce que dañ koy wax en tant que reporter, en tant que ku am seetlu ci làmb, Baye Ndiaye moo tëgg combat. Man mun naa sax xam ni Aziz Ndiaye tëggul làmb, même bu dee jàppale na, tëgguñu ko ci structure Aziz Ndiaye production, tëgguñu ko ci turam, ci Baye Ndiaye lañ ko tëgg ak Albura. Si structure Albura lañ ko tëgg, kon Baye Ndiaye moom moo nekk promoteur bi. Mais liñ ci seetlu mooy Baye Ndiaye mënuma comprendre moom mu tëgg làmb, yëkkati avance jox Tapha Tine, donte Géejawaay la dëkk, ku ne xam na ni xolam Balla Gaye 2 moom moo ci nekk. Mais bi combat bi jàllee ci saa si même pas 30 secondes warul dugg ci biir géew bi taf Balla Gaye 2 ci kawam di ko féliciter. Loolu mënoon na bàyyi bañ dem ñoom Géejawaay wala seen kër ñu lijjanti problème boobu, moo gën a rafet. Dañoo war a sóoraale ci yeneen promoteurs yi, dañoo war a sóoraale parce que am na bool bool yoo xam ne ay promoteur lañ, mais Tapha Tine toujours waa Géejawaay suñ ko joxee avance su Balla Gaye numéro 2 lañ ko dugal ci kàmb, ndiggu sërëx lañ ko dugal, sërëxal ko ba pare doog koo jox avance, donte xaalis bi ñu ko ci fay bari na. Mais ñoom fi ñu waroon yeewoo mooy gars yi bi ñu jëlee empreinte teg ne ku daan plus de 6 mois xaw ma un an dañ lay fay salaire xaw ma ñaata million ak ravitaillement. Waroon nañ xam ni Balla Gaye numéro 2 taxaw na ci lu leer naññ lu jëm ci wàllu ñaan ci combat bi. Te Baye Ndiaye geste boobu mu def man rafetlu moo ko, man Ndiaga Star, te yaakaar naa ni est-ce que bawol bawol yi seetlu nan li ma seetlu bi Balla Gaye 2 daanee Man bu doon Aziz Ndiaye dafa dugg ci biir géew bi sax saafante ak moom, man d'accord naa. Mais Baye Ndiaye mënoo nekk promoteur ba pare Balla Gaye numéro 2, donte yéen ay ànd, donte da nga ko doon jàppale ci ay ñaan, donte yéen a dëkk, mais da nga waroon taxaw taxawaayu promoteur. Loolu moom moo gën a rafet. Parce que bu ñu fàttaliku ne 2013 xaw ma 2012, Aziz Ndiaye moo tëggoon Balla Gaye numéro 2 ak Tapha Tine. Bi combat bi jàllee, ay waxi sew jotoon na ci am, ndax xëy na Tapha Tine dafa gis ñu doxin doxin boo xamante ni neexu ko, arrangé wu ko, te loolu moo ñëwaat 2024. Ndax toujours Tapha Tine buy dugg ci Balla Gaye numéro 2, xam naa ne xaalis moom ci la bokk carrément, mais ñoom dañ koy gën a pare ci côté yépp. Parce que promoteur bi tëgg làmb sax mi ngi ñaanlu pour Balla Gaye numéro 2 daan Tapha Tine. Loolu sañ na ko, am na ci droit, mais warul feeñ. Niñ ko defee dafa ñaaw, rafetul. Tapha Tine waroo bëreeg Balla Gaye 2 di sàggan tarafatul ay ni ñu lay jàpp ci ay ñaan. Mbër nga, champion nga, def nga, mais Tapha Tine bi doon bëreeg Eumeu Sène ñëwul tey ci stade bi. Tapha Tine bëriwul, xeexul. Mënuma comprendre Balla Gaye 2 kor la di la dóor, di la dóor, di la dóor, fay woo ba pare rocceeku woo, nga bàyyi kook sa kanam ba arbitre di ko nangu say loxo di la yóbbu ardo ci. Te boo xoolee favori ci côté xeex bi yépp yi yow lañ ko joxoon. Mais Balla Gaye bu mébee, mais da nga war a xeex, def say déplacement jam. Bëri nga combat yi gën a tàng yi téeméer yoon. Yàgg Bombardier bu njëkk ba di ñaar ñëpp a dem ardo, deret ji sang leen. Moo gën a metti sa diggante ak Balla Gaye numéro 2. Mais toujours sa combat ak Balla Gaye numéro 2, Tapha Tine, da nga ciy wane lu la Sénégalais yi di yabee, te loolu warul am, loolu du yoon. Aziz Baye Ndiaye, li nga def nag rafetul vraiment, lii kenn rafetlu ko. Mënoon nga bàyyi ba Balla Gaye ñibbi. Yow au contraire sax da nga waroon ñëw féliciter Tapha Tine, moom mi nangu jël sa avance te nga bokk ak benn lal. Mun naa ni Balla Gaye numéro 2 amu ci xel ñaan, amu ci sikki sàkk, parce que gëm ni dafa war a daan Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye 2, yow nag da maa ngi door a gëm ni da ngaa yab say supporter. Balla Gaye dafa yab ay supporter am. Nu mu yabee ay supporter am mooy combat capital yi nga xamante ni tey Balla Gaye waru ko waroon ñàkk. Kon lu tax mu ñàkk ko moo ko tey, parce que digganteem ak Boy Niang, combat boobu waru ko war a ñàkk. Yaa jiitu ci làmb, Boy Niang dugg sa kër daan sa rakk, du ko géejawaay ñi daan fa presque ñépp, mel ni Lac de Guiers dong la fa daanu, dugg sa kër daan sa rakk, nga jël ko. War a am façon boo paree, war a pare comme état bi nga indi contre Tapha Tine, war a pare ci ñaan comme li nga indi contre Tapha Tine, mais nga négliger làmb jooju ba Boy Niang numéro 2 daal di lay daan. Kon Balla Gaye moom ku mu bëgg a daan su paree war na koo mën a daan. Kon li muy def pour man moo ko tey. Balla Gaye soo ko joxee Modou Lo, day préparer entraînement bu intense, teg ci bakkanam, indi état, ñépp ne ko gongo, mu ñëw daan Modou Lo. Buy bëreeg Tapha Tine noonu, mais moom buy bëreeg Boy Niang wala muy bëreeg Eumeu Sène daal, di nga gis benn wayang wayang bu nekk ci moom, ñàkk état bu bon boo xamante da koy indi ak bëre bu bon boo xamante ne daf koy bëree. Kon loolu Balla Gaye daf cee yàpp ay supporteram, parce que bi mu jëlee Tapha Tine dem na INSEPS, ñëwaat, dem delluwaat préparé wàllu ñaan. Thierno Gueye mi nga xamante ni dafa xuloo woon ak Balla Gaye ay at, ñëwul ci ay combat yu mujj yi Balla Gaye de yëpp Thierno kenn gisu ko, mu jaral leen ñu def ay sacrifice, génn ay moyens ba Thierno Gueye ñëwaat. Kon xam nañ ni ñoom fi làmb ji nekk ci ñoom pour ñuy am ndam ginnaaw Yàlla, xam nañ fan la nekk. Dem jëli mara boobu nekk Touba, xawma sëñ ba xawma nan, qu'est-ce qui se passe? Wàllu ñaan côté yëpp lañ fatt. Tapha Tine fonctionné wul ni mu war a fonctionné ci làmb. Loolu mu ñu ñoo teg suñu bët parce que dañuy analyser. Beneen bi mooy techniquement Tapha Tine ni mu bëreeg Balla Gaye numéro 2 baaxul. Balla bu nee bëxër ñi da nga koy jam taf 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 teggi sa bëre bi ngay bëreeg moom nga ñeme ko. Am na benn côté boo xam ne bi Balla Gaye di dóor yow yaa jàpp foofu, placage bu wow koŋ xaj na fa, bu lay mboot nga yokk ko parce que yaa ko sut ay cër. Balla boo ko doon dóor placage, préparé na mboot bi, suy mboot nga yokk ko. Tapha Tine, lan mooy problème bi sa diggante ak Balla Gaye numéro 2? Bu leen nit ñi ne da ngaa ragal Balla Gaye numéro 2 sa ñoo ko wedd, parce que nii ngay bëreeg moom moo baaxul. Eumeu Sène mi daan Balla Gaye 2 deux fois, bëre bu leer naññ nga bëreeg moom, dafa jël sa tànk bëgg a sulli wëq ba nga weñ sa tànk daal di koy mbiij tuur ko mu jeex. Te Eumeu Sène bokk na ci ñi dàkk bëre ci làmb ji. Kon Tapha Tine, il faut nga xoolaat sa taxawaay si yenn combat yi boo koy jël, mu jaral la, mu jaral la. Waaw, parce que ñii liñ ci tegoon xamoon nañ ni mu gaaw mu yéex dañ lay daan, parce que ñi tëgg làmb da leen a jaral jël seen kër teg ko pour parier ko, parce que làmb moo leen toll foofu, affaire de ceddo la.
Tapha Tine boo mënta nekk ceddo, làmb ji doo ci doon roi des arènes. Il faut nga doon dëmm comme ñépp. Làmb ji foofu la tollu. Champion nga, tol nga ni gars yi tëlewoo bëre, mais saa booy bëre Balla Gaye da ngay tële. Lan mooy sa problème? Defal sorti nga leeral ko, wala sinon maara yi ngay jëflanteel nga wax leen nañ gën a xotteeku, parce que combat bi du combat layam layam nii, combat dëmm la. Mais doy na waar quoi. Mais Baye Ndiaye moom li mu def, man personnel rafetlu ma ko, sama yoon newul ci combat bi, que le meilleur gagne, yeah. Mais lii rafetul, tëgg sa làmb ba pare yow ki nga dëkkal daan, mais taxawal yow nga woo ko, woo Tapha Tine sax, yëkkati seen loxo ñoom ñaar, mais nga ñëw ba ci biir géew bi félicité Balla Gaye numéro 2 dem sa yoon. Loolu kenn rafetlu ko. Te bawol bool yi nañ seetlu loolu. Bu leen di joxati avance, ngeen xool bu baax avance bi ngeen di jël. Làmb da ngay xajam. Newoon naa leen combat bi Tapha Tine bu ko bëggee gañe, guddi na bawol bawol yi dem fanaani stade. Buy dugg ci stade bi laa la wax, bu mu jaar ci benn porte, na naaw jaar ci kaw wàcc. Loolu yàgg naa leen ko wax, mais doo leen dégg lu ñuy wax, ndax seen jàmm képp lañ la bëggal. Balla Gaye 2 nag ñu lay félicité, wane na nga, wane nga ni gaynde gi màggetul, blessé wul, waaye nag wane na ni saa boo entraîné am ngemb yaa mën sa adversaire. Waaye nag ñi ngi xaar ba ci kanam beneen adversaire bi nga xamante ni moom ngay am, nan ngay préparer beneen adversaire boo fi ñëwaat, préparer ko ci nu bon. Dangaa yeb say supporter te nga bàyyi buñ la daanee Balla Gaye numéro 2 nga damaa feebar, damaa lompañ ak damaa tawat. Loolu baaxul, ay doomu jàmbur ngay daan. Tapha Tine daan nga ko bee paase, waxul damaa feebar. Ay nit ñi ñooy génn di wax gàllaaj gàllaaj, mais Tapha Tine mus see àddu. Kon loolu nanga si bàyyi xel, ñun dañ koy wax en tant que sénégalais, en tant que amateur, en tant que reporter. Jërë ngeen jëf. Jàmmaarloo TV la woon ak Ndiaga Star. Ngeen continuer day abonné di partager.